الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, kon noo ngi dellu si waat ak yéen ci seen numéro 1497 bi awnillahi, waaye di bëgg lool ci ànd gi mu ànd ak ñun ci tasaare liggéey bi muy Saxum Touba, di site boo xam ni Xaadimul Xaadim Sëriñ Moustapha Jaxate moo ko jiite. Mu ngi ciy liggéey liggéey bu tegu ci yoon, wax dëgg Yàlla. Bés bu ne bu noppee mu def ci liggéey bu am solo, dugal ko ci sàq mi. Ñi ko baaxoo defit ñoom it ñoo ngi leen di gaaral cantu ñi nga xam ni ñooy adminé ci taskir. Ñoom ñëpp ñu ngi rafetlu liggéey boobu nga xam ni dañu ñëw ànd ceeg ñoom, gën ko yaatal, di ko àggal foofu àgg foon. Ala kulli haalin, kon ginnaaw bu ñu jógee ci Abraham moomu nga xam ni bi mu tabaxee benn kanisa ca fa mu dëkk ngir bëgg ñu bàyyi Kaaba ga nañ fay deme di ñëw ci dëkkam boobu, benn waay yëg ko, bàyyi ba wéet fa, daal fay dem kabina, dem def fa ay dem ginnaaw kër. Ba ñu xëyee ñu gis ko, ñu wax ko Abraha, ndax lam fa def ni mu rafete, waa ji ñëw def fa lële, mu mer lool. Loolu nee nañ bokk na ci li ko merloo ba mu ne nag faf léegi day toj sax Kaaba ga ndax mu bañati fa am. Loolu nag gis nga fa mujj gu ñaaw. Sunu Boroom yàgg naa aar nitam, yàgg naa aar barab. Boo gis yonent Yàlla Muusa dem dëgmal foo xam ni aw yoon amu fa, waaye ànd gum ànd ak Yàlla ak wóolu gum wóolu Yàlla ak jëfe ndigal Yàlla moo tax mu dem. Yàlla xaral ko géej gi, aw yoon jaar fa, mu jaar fa ak ñoñom, firaw na ñëw lab. Yàlla yàgg naa intervenir. Waaw, alayhi salaatu wasalaam, xare Badar, sunu Boroom mooy intervenir. Mbooloo su néew, ñenn ñi woor, ñenn ñi seeni ngànnaay doyul, jàkkaarloog mbooloo mu baree bari, kenn wóoru ci, bari ngànnaay fuuf, bari gawar, gis nga ko. Waaye sunu Boroom def la muy def. Islaam ak lu jiitu Seydina Muhammad, sunu Boroom di intervenir. Yonent Yàlla Isa bañ ne dañ koy faat, ka ko doon wone kooku lañ mujj pendre. Wa maa xataluuhu wa maa salabuuhu, loolu Alxuraan wax. Waaw, kon boo ñëwoon fii ci Sénégal, xool Cheikh Omar, 40 xare nga xare ko, wax nañ ni xare na ko ba ci xare bi matalee ci la soog a wàcc liggéey. Loolu Yàlla la. Cheikh Ahmadou Bamba mii, tubaab bi jëluñu ko woon dafa def benn promenade 8 at yu manqué tuuti dellu si waat ko. Déedéet, déedéet, déedéet. Fañ doon jaar ak ñi doon yëngu ci lislaam lañ Jaara nag moom ci seen système bu bopp. Waaye gis nga ni ko Yàlla tracé moom, comme dafa war dem ñëwaat, il faut que suñu bopp daal koy tërale noo xam ni dinañ ko yóbbu rek ba temps ba jeex ñu indiwaat ko, waaye duñ ko mën a faat. Ala kulli haalin, kon jullit yi nañ xam li ñu yor, nañ xam li ñu yor. Ndax sang bii kat liy wane ni bëgg nga ko mooy nga fexe ba xam lim digle kenn bañ la caa man, lim tere kenn bañ la caa seen. Mooy boroom judd bu màgg bii ñuy waxtaane saa su ne, rawatina nag bu weer wi teroo, rawatina nag fukkeelu guddi ak ñaar. Ci asaabu turux yi, sufiyanke yi dañoo fonk lool yonente bi alayhi salaatu wassalaam, ba tax ñu fes lool ci lii di gàmm. Waaw, laaj bi ñu laajoon démb mbokk mi ni gàmmu dafa xaraam. Waaye lan mooy gàmmu? Gàmmu day ni ko mag ñi jàngale Dinañ ñëw ci kan moo ko jëkk a def, ab laaj la moom it, mooy di nettali dundu sallallahu alayhi wa sallam. Boo ñëwee fii ci Sénégal nga xam ni siira mooy dundam ga, moo xam ñii dañ ko jaare ci Ibnu Muayyab comme waa Thiénaba yi ak ñu mel noonu, ndaxam ñii dañ ko jaare ci Burdu comme waa Tiwaawan ak ñu mel noonu, ci tàmbali nañ ko sax, ndax dañ ko jaare ci Jazbul Qulub, Muqaddimatul Amdaax ak yeneen téere mawlid comme Cheikh Amadou Bamba ak ñu mel noonu ak ñi ma tuddul, ñoom ñépp kii daa jóge ci yoonu Okaam jëm Ndakaaru jëm Sandaga, kii jóge yoonu Yaraax jëm Sandaga, kii jóge yoonu Grand Yoff jëm Sandaga, waaye ñoom ñëpp Sandaga leen tax a jóg. Fañ jóge nag tur ya bokkul, waaye benn pas-pas lañ am, muy lan? Sëriñ si dañu ni nañu defar nit ñi, nañ leen xamal Yàlla, ñu bëgg yonent bi alayhi salaam, di ko roy, di jëfe ay ndigalam, bàyyi ay tereem, ba bu ñu faatoo fekk li leen Yàlla doon doyee, li taxal mu indi leen fi, fekk matal nañ ko, ñu bokk ak moom dëkk ci aljana. Ndax almaraw maa man ahaba, waa ju ne comme soppan lay dëkkal bu yomal xiyaam. Ñoom danañ ko doon defee bu fekkee gàmmu mooy nettali ay xisa yu jóge ci moom, ndax jullit bi gën koo bëgg, sunu Boroom moo ko jëkk a def. Nahnu naqussu alayka ahsana alqisas bima awxayna ilayka hada alqur'ana wa in kunta min qablihi la min alghafilina. Ak ban? Wa laqad arsalna rusulan min qablik min umman qasasna alayka wa min umman lam naqsus alayka. Ak ban? Nahnu naqussu alayka bi nabaihim bilxaq. Astaghfirullah, maa ngi bëgg na wax nahnu naqussu alayka wala wa kullan naqussu alayka bi anbaai rusuli ma nusabbitu bihi fuadaka wa jaaka fi hadihi alxaq wa mawcisatan li dikra wa dikra lil muminina wa dikra lil muminina. Hud boobu laa bëgg na indi. Beneen ba ma doon jëkk a wax boobu ma ngi ci Kahf, muy nahnu naqussu alayka naba'ahum bil xaq, ak yeneen yu bare bare bari. Laqad kaana fi qisasihim ibratan li ulil albaab ma kaana xadiisan yuftara walakin tasdiqa alladi bayna yaday wa tafsila kulla cheyin wa hudan wa rahmatan li qawmin yuminuun. Yusuf. Ak faxsusil qisasa laallahum yatafakkaruun. Mbokk yi ci Yàlla, yonent bi fi mu toll ci mustawa bu kawe boobu, ndekete suñu Boroom di ko nettalil yonent yi ko jiitu, ndekete loola am na ay jeexital yu muy def ci moom ba Yàlla di ko wax. Ko nun day dinañ la nettali ay nettali yooyu ya ca gën a rafet nag ci lii ñu la wax yu te mooy alxuraan ji. Nun day yónni woon nanu ay yonent lu jiitu nu lay yónni, te am na ci ñoom ñuñ la nettali seenu dund, am ci ñoom ñuñ la nettaliwul ci ñoom. Gis nga ko, nun de den la nettali seen xibaar ya, waaye ci dëgg. Waaw, den la nettali nag seen xibaar yooyu ngir lan? Ngir nu dëgëral sa xol. Gis nga ko, ndegam yonent bi mooy soxla woo Yàlla di ko nettali ci yeneen yonent, loolee di ko indil dëgëru xol, di ko indil xel mu dal. Maa nuthabbitu bihi fuhaadaka. Gis nga kon, waaw, nit kon est-ce que wax dëgg Yàlla nag day jaadu bu ñu demoon ba jamono jiite daawuñu ko def, ñu ne waaw nun ginnaaw Yàlla mooy nettali yonent bi, yonent ya ko jiitu, yi njariñ yépp nekk ci, nuyit sunu xeet wi duñ ko nettali sunu yonent bi ak dundam, ndax ñu am ci ñoom it lii ko sunu boroom wax. Gis nga ko, gis nga ko.
Ak it laqad kaana fi qisasihim ibratan li ulil albaab, nekk na ci liñ leen di nettali ñoom yonente yooyu ibratan, di benn ibar boo xam ni ñeel na boroom xel yi. Ñoom dinañ ko exploiter ndax dinañ ci xalaat, dinañ ci jariñu, mu nekk ibar ci boroom xel yi. Waaw, mag ñi nag dañoo bokk ci ulul albaab. Ñu jël nag lii suñu boroom wax jëme ko ci alayhi salaatu wasalaam ci bi mu koy wax gaa yi ko jiitu woon. Nu nag nuy wax su nit ñi, ñoom it jullit yi ak ñi dul jullit tax, ndax ñi dul jullit tax xam nañ Muhammad bu baax, rawatina nag ñi gëstu. Xam nga nit jàng na loo xam ni du lislaam ba sori ca lool lool lool. Démb rek sama benn doom mi ngi may won benn téere boo xam ni defe naa ñu ngi ko tudd Inahul Haq. Ay boroomi xam-xam yoo xam ne du ñuy jullit, xam-xam yi ñu jàng ba sori ca nag, dañoo dem ba ñu indil leen nag ayatul quran yoo xam ni daa joggati la ñu xaman, ndax lu mat 14 siècle ba dugg 15e bi lañu lii ñu jàng ba naw ko ba ni science trouvé na ndekete doom bu jógee ci ku góor ki day mujj doon, bu nekkee man yi, bu duggee ci ku jigéen ki doon nutfa, doon mu doxa, dem ba ami yax. Ni muy progrès alxuraan tudd na la loolu, te ñoom noonu lañu ko jàngee, te ñoom xawuñu woon ni alxuraan sax am na faf. Ñu bari tuub nañ ci wàllu gu mel noonu. Am ñu seetlu ni bu ñuy opéré ab jullit ci la deret ji ni muy mel du bokk ak ki jullit. Yooyu yëpp am nañu ci tuub. Xool leen Maurice Bucaille, boroom boole lii di alxuraan ak bible ak science, am na français, am na arab. Waaw, am ay philosophie yu mag yoo xam ne ñoom it dañoo mujj rek daanu rek tuub. Suñu boroom nag moom mooy jubal ku ko soob mu jub, waaye mooy jubal ki bëgg a jub aussi. Mbokk yi, kon nun moom weesu nañu gàmm araam na, weesu nañu gàmm araamul. Mooy nii nu koy defee, yiñ ciy boole te bokk ci nañ ko ci génne, ñi ko war a dindi nañ ko dindi, ñi ko war a dénoncer nga xam ni suñu ñu ko dindi ndax mënuñu ko, nañ ko dénoncer. Ndax lan? Wax yomb na mbokk yi, ku ci nekk yaa nga nekk fa nga nekk di wax, waaye mbir mi nu gën a xumb, nu jaxasoog jigéen ak góor gën a am moo la ci gënal. Ba màggal gii nu jóge, ñi taxaw kama ci jiital di Cheikh Ahmad Rafaa'i al imam, jukkat benn benn yi nga xam ni mooy yi tàbbe ci soow mi te bokk ci ñi doon raas déem, loola mu neex jullit yépp rawatina taalibe yi. Kon gisuñu keneen kuy safaanoog loola ba bëgg ñu mel noonu noppi loola. Mbokk yi, kon nit ñi war na noo xoolaat bu baax a baax a baax ci diggante sëriñ ak taalibe, ndax bu sëriñ demee ba taxawewul nag na du noonu nii la, du noonu nii la, amatul léegi. Bu amatul, bu ko benn sëriñ defee am ay taalibe yu jóg ni ko déet déet, yow kon gëmoo. Ñii seen xol Yàlla rek ko mën a àtte. Waaw, kenn du àtte ci seen jëf yi ñuy xool. Allahu akbar. Kon fu nu jëm? Gàmmu tamit nan xool nin koy defee, yin ci dugal te bokku ci, ndax muy raas déem gi yooyee ci la gaay yi jaare ñi nga xam ni waxuma la gàmmu, waaye jëmmi tariixa lañ bëgg mu fay. Kon ñooña gàmmoo màggal ak siyaareek amub sëriñ ak amub taalibeek ñëpp, yooyu yëpp soofu leen, ndax defu ñu la ay jullit. Ñi ca gën a siiw di wahaabe yi, ñenn ci wahaabe yi, waaw, di du ñëpp. Mbir nag bu tolloo foofu, yow mi ni danga koy def mu bokk ci bida xasana yi sofu ginnaaw yonent bi. Sofu laa wax de, waxuma sosu, sofu ginnaaw sallallahu alayhi wa sallam ci ñetteelu xarnu bi, ni ko mu arrixoone yi nettale. Nga xam ni Saqaawi dafa wax ni naka lii di mbirum gàmmu mi ngi xew ginnaaw bu ñu amee ñetti seekal, ci ñetteelu seekal bi. Boobaak léegi nag dañul nag waa lislaam ci mbooleem gox yi ne ci kaw suuf Ak dëkk yu mag yi ñuy màggal judd boobu. Waaw, di saraxe ci guddi yooyu ay xeeti sarax, ñu di ko màggal ci ay xeeti mawlid alkarim, di ko jàng, di feeñal ngëneel lu yaatu lool loo xam ni ñeel na alayhi salaatu wasalaam. Ibnul Jawzi bokk na ci la muy wax, mu ni ci at moomu nga xam ni ci lañu ko tàmbalee, te ki ko jëkk a sos bokk ci buur yi nga xam ne ñuy wax Malikul Musaffar Abu Shaid saahibul Irbil, ñu taalifal ko benn mawlud boo xam ni mi ngi tudd Tanwiirun fi mawlidil Bashir Nazir, a tanwir fi mawlid Bashir Nazir, noonu la téere bi tudd, muy benn mawlid bu ñuy waxee dunduk sallallahu alayhi wa sallam. Xam ne buur bi Malikul Musaffar joxe na ca 1000 dinaar. Waaw, mu di ko waajal ci 12 fan, 12 guddeeg ñaar, di màggal màggal goo xam ne gu yéeme la, goo xam ne da cay fere lu mu cay fere. Wax nañ ni daana ca fere 300,000 dinaar, 3000 dinaar di ko ca fere. Loolu nag moom mooy continuer ba ñëw tey jii, ba jamono yi fi colonial yi nekkee, ba ñëw 1901, 1902, ñu ne autorisé nañ gàmmu, ndax ñoom dañ ñoo ñëw napp nu rek di noggatu aju màkkaak yépp lañ ñu ko doon tere, ubbi daaraak yépp fokk nga am autorisation, te ñoom wax dëgg Yàlla loola teguñu ko fenn. Gàmmu tasaaroo ñëw ba agsi fi mu agsi nag, waaye nuñ koy recadré loolu la ñuy wax, waaye waxuñu dagan nag aram na, ndax dañoo xam ni gàmmu lu war la, bu amul woon ba heure bi war nañ koo créer. Kon waxtu jot na, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waxtu jot na, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waxtu jot na, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Alhamdulillahi alkarimi silmilan ala istifaali bi furudin wa sunan. Sakartuhu liannahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani.